Asalaamaaleykum mbokki africain yi, tey dañu ñëwoon ci marché de Thiaroye, caméra la marché bi, nettoyage de marché bi. Seetaan leen vidéo bi.
Waaw, gis ngeen fii ngeen di gis nii marché Thiaroye la quoi. Yaa ngi gis marché bi wér na, mais gars yi tëj nañ nii fu mu ne nii. Xam naa nag am na lu tax quoi, parce que marché bi set na torop torop torop. Voilà, gis nga fii nag mooy Thiaroye na pour ñu ko ñi nga xamante ni mosuñu koo xam. Gis nga ay benn benn nit ngay gis ñuy dox, parce que mun nañ ni Thiaroye ci cosaanam, boo jógee Thiaroye Pikine ngay jot, balaa ngaa jot Thiaroye gën Kër Massar, boo génnee Thiaroye jot buntu Pikine, balaa ngay jot Dakar ak noonu. Voilà, fii mooy Thiaroye. Kon la DVD tey doxantu woon na ba fii nga xamante ni mooy Thiaroye. Kon gis ngeen seen canal bi, lii lay jëriñ quoi, Thiaroye. Ah, gis nga fii yëpp ci mbedd Thiaroye.
Seen vidéo bi di top vidéo diffusé en direct. Bu ñu ñëwee ba marché Thiaroye, dugg nañ ci marché bi, visiter information yi, génnaat ci tëli bi, xool li nga xamante ni mooy affaire de oto yi, ni ñuy dem ak dikk bi ci biir Ndakaaru, ci biir quartier yi, ak des vidéos diffusées en direct fépp ci Sénégal. Abonneel ci bu gën a gaaw, à chaque fois nga koy doon di.